Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci teggi ni kazaaka ni ko noonu xudurul xal bi, maanaa teewlu sa xol waxta tilaawatin, waxtu ngay jàng werd bi, bi alfaasi ànd ak baat yi nga di ko teewlu, bi alfaasi haza zikr, maanaa ànd ak baatu bi la sikkar lay sa bi haadi ki den nga aji màbb. Yu àddi na nga joxe bisal wirdi sharifi, wird bu tedd bi, bi waxtihi si waxtoom, bi xayri iftiyaatin lu dul benn yéexe, xayra xusrin lu dul ngànt mu maasika si taqo. Wa fiha bokk na si sart ya ijtimaa un daje lil wasifati ñeel wasifa, saaxibi yow sama àndaale, kama yan baqi comme ni kala jaadoo inda iktifaa'i sawalik fas dalik way suubu yi, maanaam ko jël tarixa bi dañ lay wax nga d'accord. Wala budda munta ñàkk min tuxrun tukkee si laab bi maa in si ndox xiraatan ngir jàng bi jawharatin si jawhara. Sooy jàng jawhara da nga am laabu ndox, wa illa bu dee amoo laabu ndox fala tulaabi bul ko jàng. Wa mustakmilul awsaafi aji metal, wa mustakmilu aji matal awsaaf yi la melaw, la shakk amul benn sikk annahu naka moom la muntasibun aji askanoo la alal maali gën kaa yëkkati ko ci kawe xawaatiki ci xeeg. Xeeg mooy jànq, mooy day jàppal na yow daal askano nga fu gën a kawe ci tarixa bi. Xama naqasa ku wàññi charte ni ñaari charte min haasi yi, kooku fa amruhu mbiram ka mulxaqin dafa mel ne aji yéegal ayatil ali aaya suñu borom yi sil malaayika, Yàlla mooy borom malaaka yi. Aman lam yakun ku nekkul nag mustakmilan di aji matal ay xaala bu mu si melo, kooku aba bañ na nayla maliki, maanaam amuk Yàlla, maanaam nayla malik mayu Yàlla ala xurwatil wusqa si buum gi nga xam ne mooy ji dëgër di tarixa bi. Ayaa rabbana ya suñu borom atmim lana, Yàlla nga ñu mottalil, rabbi ya suñu borom noorana suñu leer, waxfir lana Yàlla nga ñuy jéggal, rabbal la Yàlla yow borom guddi yi alxawaaliki aji ñuul. Ayaa mawlaaya e yow suñu borom nad'uka ñëw lay ñaan wa faata génn àddina ilaahana ya suñu borom tarixata hazal kaamili tarixa bi la aji mat almutadaarik ka aji dabaatal, wa axlis lana Yàlla nga sellal ahmaala suñuy jëf, asdaqa taw ba gën kaa dëgg ju tuub, wala taltafit Yàlla boo gëstu yow Yàlla su al nu ñaaw jëmee ko su ñun, malikal mamalik yow mooy buuru buur yi. Fa inam takun boo nekkut nga nettale foofu yaa rahmaanu nga nettale yaa rahmaanu yow Yàlla boo nekkut wakaalatan te suñu sukkandikuwaay fii naa suñun, kon sikaayatu naa suñu tawat laa tantahi du daytalu xayra baarik yow gën ji aji barkelu. Salaatun julli wa taslimun jàmm wa maa fihi ma te dédd nekk si ñoom ñaar intihaa ak jeex waay ala xayri xalqilaa Yàlla nekk si gën ji mi def saafil manasik ka ji sell ji jaamu te mooy Seydina Muhammad maal aali ànd ak ay ñoñam wa asxaabi ak i saxaabaam. Maa qaada qaa'id fii ak aji wax ji mu ngi wax te sababa sabab lu na abdun jaam saaliku ka aji soobu nax ja Malik si yoonu Seex Seydi El Hadji Malick.